Mbokk yi, buñ doyloo yéenekaay bi di Walf Quotidien, xëccoo ak mbëkkante bi am ci bopp réew mi ci diggante Diomaye ak Sonko, li mën a yàq bari na. Moo tax du mën a dem ci farata ak réew mi li fi ne yépp. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne li leen di xaar bari na, waaye ñi ngi ci politique. Di kàddu Ibrahima Bakhoum, di analyste politique, mun a xëccoo bi am ci wàllu politique jamono yi tax na li di farata ak la leen faloon nekkuñu ci. Sénégalais yi, ginnaaw réforme constitutionnelle bi, boobu la réforme, Sud Quotidien ne ginnaaw ba kii di Conseil constitutionnel annulé réforme bi Sonko ak Assemblée nationale bëggoon a def, jox Diomaye dëgg. Léegi nag li ci des mooy waxtu engagement yi jot na. Yooyu la engagement bokk na ci liggéeykat yi mim réew di Sénégal. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne ñi ngi woon ci grève général démb, waaye boobu le grève, ñii di centrale syndicale yi nee nañ daal buñ ko xaymaa ñoom am nañ ci ndam, ndaxte ñii di liggéeykat yi topp nañ ko. Ci yéenekaay bi di Source A, ñu ne 100 boo jël 80 ya wala lu ko jege démb liggéey ñu, mu mel ne grève bi réussir na. Moo tax moo di giro ak i gaayam na àllarba dinañ daje ak taskatu xabaar yi. Ci yéenekaay bi di L'Info, ñu ne nag ñu ngi fàttali nguur gi ay diggéem, tekki nag bu ko jëfewul ñi ngi koy artu, maanaam di ko menacé. Ci yéenekaay bi di L'Info, xanaa ñiy xaar FMI rek yegg si ngir ñu mën a jóg ci mbir yi. Julie Kozack wax ci programme FMI ci réew di Sénégal, mu ne jàpp ab wala appal Sénégal, mu ne teel na jëm ci wàllu woowule ak programme bu yees bi, kañ la ak naka la, mu ne jarta yàkkam. Loolu di kàddu yi Julie Kozack ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Kàddu yi ambassadeur bu France mi ngi ci yéenekaay bi di L'Observateur, wax ci diggante Sénégal ak France, Caaroy 44 ak li ñeel mbiri Madiambal Diagne ak yenn ci doomu Sénégal ya làqatu ca France, ginnaaw ba leen jiñee ay mboosoor di ay sàcc yi def ci mim réew di Sénégal. Ci L'Observateur, ambassadrice bi wax na tamit ci coowal góor jigéen gi ñuy tere ci mim réew di Sénégal ba jël daan ya gën ko diisal. Mu ne loolu lépp teewul Sénégal réew mu moom boppam la, te teewul digganteem ak France ba tey jii dara yàquwu ci. Wax na tamit jëm ci wàllu visa yi, yenn saay dem France jafe loolu. Mu ne dem uti visa, képp kuñ ci laaj xaalis mooy wala ni mbir mi am na problème. Loolu di kàddu yi ambassadrice bu France fii ci réew du Sénégal ci yéenekaay bi di L'Observateur. Ci yéenekaay bi de Source A, Kalidou Koulibaly mi ngi fa, moom capitaine équipe nationale bu Sénégal. Ginnaaw detteelu ga ñu am ca Coupe du monde bi weesu, Kalidou Koulibaly leeral na lu bari. Nee na mi ngi jéggalu Sénégalais yi, ndaxte li ñu lajjuloo dafa jàpp ni tànkam ma nga, waaye du tax ñu tegg seen tànk ngir wéyal seen liggéey ci équipe nationale. Waaye ab OFT lañ cey amal. Mu ne nag lii di ŋàññi ak tiis ak naqar gi ñu jural askanu Sénégal, loolu lépp mi ngi ciy bàyyi xel. Te nag Sénégalais yi sax sañ nañoo mer, ndaxte cofeel rek la ci seen équipe nationale. Waaye du tee fan nekkoon ña nga fa, mooy taxawu mim réew di Sénégal. Waaye ten ànd doon benn, doon ay professionnels yoo xam ne li ñu war a def dinañ ko def. Moom Kalidou Koulibaly ci yéenekaay bi di Source A ba léegi, ci bataaxal bi mu bind, mu ne nag liñ koy jiiñ naan moom dafa bokk ci ñuy sélectionné, mu ne sélection équipe nationale mus cee dugal loxoom, maanaam moom cëram du indi jour wala dàq jour. Mu ne bépp dogal boo xam ne ci terrain bi lay amee ci biir équipe nationale, kii di entraîneur bi moo koy jël. Loolu di kàddu yi Kalidou Koulibaly. Sadio Mané min doon wax naan day jóge ci équipe nationale bu Sénégal, maanaam bàyyi na. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ne loolu amul, du dëgg. Sadio Mané bàyyiwul, mi ngi ci équipe nationale bi ba léegi. Moom Sadio Mané, yéenekaay bi di Laas jagleel ko xëtamu njëkk ci tabe gi ak yaru gi ak baax gi. Mën a Sadio kay bu dee ci terrain bi day doxal ba ñëpp kontaan, waaye ci bu dee ci bitti tamit ab héros la boo xam ne yéyoon gi ak tabe gi foo ko natt rek weesu na ko. Gàcca ngalaama Sadio Mané, mosu fay def liñ koy xeebee. Ki def liñ ko xeebee nag ma nga ca diwaanu Ndar. Yéenekaay bi di Libération ne waa ji daal ab saay-saay bu ngand la. Moom daal bokk na ci liggéeykat yi nekkee ci mbalit mi, maanaam Sonaged la doon liggéey. Moom Maguette Wade Diop toll ci 44 at. Moom nag da doon nax xale yi, di leen làmbatoog, di leen tëddee, di leen jàngal mbiri góor jigéen. Ab xale nag bi naan CBM toll ci 16 ans moo ko feeñal, ndaxte xale bi moo ko tëddal ndëgg sërëx mu daanu ca. Ginnaaw ba mu ko booleeg ndijaayam, ñu jël ko yóbbu ca takku deru karange ya. Ci yéenekaay bi di Libération, bi ñu xoolee téléphone am, gis nañ ci Maguette Wade Diop daan proposé ay xale mbiri góor jigéen, di leen naxe xaalis. Bokk na ci xale bi ñu naan IB, am 17 ans. Mun a Maguette Wade Diop jot na kaa tëddee, te fa mu ko doon jaaree mooy ca ginnaawam. Saa su ko musaane def di ko tëddee, 2000 francs la ko daan jox. Moom Maguette Wade Diop nag, tuumaay góor jigéen yooyu la ak yàq doomu jàmbur yu mu doon def, ban ko ko laajee est-ce que li nga koy jiñ dëgg laam déet, wedduwu ci lenn. Waaye ka mu ko jiñ nag mooy seytaane. Nee na seytaane rek moo ko jàppoon ba xiir ko ci jëfi caay-caay yeeg jëfi góor jigéen yooyu.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñ la bu Yàlla may lool ci wàllu ñaan Yàlla, muy wàllu listixaar, wàllu nopp, waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom sëriñ bi. Am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njere. Ku ne ndombo nag ne kaaraange, kaaraange amu ci morom. Waaye tamit feebar yi sonal askan wi, muy hémorroïde, ndoxum siti, ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax. Loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat. Cat moom amu ci morom, bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool. Waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci Insister ndax Yàlla dimbali na ko ci lool. Moo xam ngay bëggante ak soxna, bëgg koo yeew mu nekk sa soxna, wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe, bu la ko noobalee di ngeen déggante, seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo. Kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye. Ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.